Thème bi ñu tànnoon ni moom lañ bëgg a waxtaane mooy jaaxle gi jaaxal ñépp, mooy xamadi gi ci réew mi. Ngamadi gi, ngamadi gi. Xam nga réew, réew la tudd, réew. Waaye xamadi dina dal mag, dina dal paa, dina dal meer, dina dal sëriñ, dina dal taalibe.
كنز الكرم.
محمد الأمين مولى نعمي.
محمد الأمين كنز الكرم.
محمد الأمين مولى نعمي.
محمد الأمين كنز الكرم.
الأمين مولى نعمي.
النبي كنز الكرم.
النبي مولى نعمي.
محمد الأمين كنز الكرم.
محمد الأمين مولى نعمي.
محمد الأمين كنز الكرم.
محمد الأمين مولى نعمي.
محمد الأمين كنز الكرم. أزكى
نسبي على الحسب
كل
العالم في خدمته.
ساعتي
شجرا نطق الحجرا القمرا
شوق جبريل أتى.
ليلة الأسرى.
جبريل أتى. جبريل.
ليلة الأسرى.
جبريل.
حبيب الله ليلة الأسرى.
جبريل.
رسول الله ليلة الأسرى.
حبيب الله جبريل.
حبيب الله ليلة الأسرى. يا ليلة الأسرى.
مصطفى جبريل أتى.
مصطفى ليلة الأسرى.
ملتقى جبريل أتى.
ملتقى ليلة الأسرى.
الورى جبريل.
سيد الورى ليلة الأسرى.
جبريل.
الأنبياء ليلة الأسرى.
أشرف الخلق جبريل.
أشرف الخلق ليلة الأسرى.
جبريل.
رسول الله ليلة الأسرى.
وجبريل.
ليلة الأسرى.
جبريل.
يا رسول الله ليلة الأسرى.
جبريل.
الأنبياء ليلة الأسرى.
جبريل.
ليلة الأسرى. ليلة الأسرى.
جبريل.
سيد الورى ليلة الأسرى.
نبي جبريل ليلة
أتى الأسرى.
ورب دعا لحضرته.
محمدنا هو سيدنا.
ما لا والله ما
شرفا. سلف من أم يا رسول الله شرفا. والله عفا عما سلف من أمته.
شرف شرف والله عفا عما سلف
شرف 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 نال شرفا. والله عفا عما سلف.
والله عفا عما سلف
شرف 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 نال شرفا. والله عفا
شرفنا
شرفا من أمته.
La ilaha illa Allah. Yàlla na nga gudd fan.
Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu xayran. Cheikh Abdoul Aziz, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la.
Xam naa ne li may njëkke mooy baalu la àq, ndax xam naa coono yi nga yendoo ba ngay génn sa kër 11 heures moo jot ci suba, nga nekk ci ndigalu xalifa bi ba ñu julleendoo tusbaar takkusaan, ñu départ jëm si ci dëkk bi ci ndigalu xalifa bi. Te yaa ngi ci yoon woo xam ni du fii fépp, waaye yàlla na la Yàlla yóbbu si jàmm. Ku war a tukki te defaragoo say valise, fóotloogoo, te nga war a xëy suba dem, guddee nga. Waaye guddee gi jar na ko, ndax booy wut loo xamul fu mu ne, xamoo fan ngay jaar ba am ko, boo dee nit waroo tàyyi ci wut ko. Mooy wut Yàlla. Wut Yàlla amul retraite. Wut Yàlla martaba du dox sa digganteeg moom. Wut Yàlla ak pal du dox sa digganteeg moom. Wut Yàlla ak koom du dox sa digganteeg moom boo xamee lanay wut Yàlla. Yal na la Yàlla fay. Yàlla barkeel sa dund, barkeel na ko ba noppi. Ndax xale yi Abdul Aziz, Abdul Aziz lu ci réew mi ni ñu toll, dund gu barkeel la koy waral. Sànq ñi ngi toog ci biir dégg xale yi ku yëkkati ma ne beneen Abdul Aziz a ngoo. Yenn saa yi sax da ngay dégg kuy sëñ bay xutbu, sëñ bay xutbu lu ci groupe bi. Ñii di Abib, Abib lu. Waaw, tabaarakallaahu. Comme que làmb ji am na ñuy tabaarkàlla, ku ci nekk am na koy topp. Maire bi dafay def saa yu solelee xale bi yére mu génn xotti yére ba jël suuf sotti ca bopp ba. Mu ni ko lii lan la? Mu ni ko may guy gi. Moom inspiration ci guy gi la ko jëlee. Yàlla na Yàlla fay leen. Daam la bëgg a wax. Yàlla na Yàlla fay leen. Ñoo ngi muslu ci seytaane, di wax audu billahi min asheytaani rajim, di jël suñu bopp, suñu bakkan ak suñu jëmm, suñu xalaat, di ko dénkaat suñu borom mi ko bokk moom, di ko ñaan mu dox suñu digganteeg seytaane. Di wax audu bi zaatillahi li zaati min zaati sheytaani rajim, wa bi sifaatillahi li sifaati min sifaati sheytaani rajim, wa bi afcaalillahi li afcaali min afcaali sheytaani rajim, wa bi aqwaalillahi li aqwaali min aqwaali sheytaani rajim. Fa xamdan liman kaana fi nafsihi maalikan qabla an yaxluqa mamluka, wa kaana fi nafsihi faatixan qabla an yaxluqa mustaftixa, wa kaana fi nafsihi raadiqan qabla an yaxluqa mustardiqa. Wa salaatu rabbi nnaasi ala akmali nnaasi, afdali nnaasi, xabiibi rabbi nnaasi, rajaa'i nnaasi inda ijtimaaci nnaasi amaama rabbi nnaasi. Wa radiyallahu taala an qutbi alladi, anil qutbi alladi bi Dardaasi, man madfanuhu madjacuhu fi Faasi. Wa radiyallahu taala an waarisi sirrihi mawlaana alxaaji Malik Si wa man iqtadaa bihim wahtada bi hadihim ila yawmi ddiini. Mbokk yi, guddi na ba noppi. Ñoo ngi ñaan Yàlla kàddu yi fi jib di ay kàdduy sant Yàlla, di ay kàdduy jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangoo ca na mu tollu. Ñoo ngi dellu di sukk di ay jaam ci kanamu benn buur bu ñu bokk moom, muy Yàlla. Benn buur bu ñu bokk amal ñun ñépp, muy Yàlla. Moom Yàlla mi Yàlla wu ci yàllaam gi balaa kenn di ko yàllaal.
Moom Yàlla mi wéet ci wéetam gi balaa kenn di ko wéetal. Moom Yàlla mi wéet wéet goo xam ni bu ñëpp dajaloo woon di ko wéetal, yokkuwul ca wéet gam wéet dara. Ñëpp dajaloo bañ koo wéetal, wàññiwul ca wéet gam wéet dara. Walaw anna kullal wara ajma'u ala tawxiidihi ma zaadu fi waxdaaniyatihi waxdaaniyatan. Aw ijtamaat alxaliqatu ala an yushrikuu bihi ma naqasuu min dalika shay'a. Di yëkkati kàddu ci ndigalu sama sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Moustapha, bu suñu baay, sunu sëriñ, sunu wasiila, ki ñu Yàlla booleel, muy sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Léegi rek lañu toog ca kër ga di waxtaan ak i mbokk, ñu ni sëñ bi dafa sonn, coono bee jàpp yaram bi. Ni ko sëriñ bi daa xir rek di wut Yàlla, te kuy wut Yàlla doo tàyyi. Waaye defaroon Souleymane Ba bañ yaakaar ni nit ku baax la, doy na ko palmarès. Man mii, ku jéem ci man ba ma mel nii, wàcc nga. Sëñ Babacar, Souleymane Ba, ak ku xam kuy Souleymane Ba, ak xam gi ma xam Souleymane Ba, sëñ Babacar jàpp Souleymane Ba, Souleymane Ba nekk Souleymane Ba mii, doy na ko liggéey. Kam lahu nag, kam lahu. Bari na ñoo xam ni itam ni Souleymane Ba lañ meloon, mu def leen ni Souleymane Ba. Bal sax ñooñu gën Souleymane Ba. Ndax Souleymane Ba kat, bu ñu génnee bàyyi sëñ Mbay ci moom ak li mu def ci moom, boo defut nànk deesu ko naw ba di ko nawloo. Kon sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di la seedeel ni gërëm nañu sa baay. Yàlla nañu Yàlla def ñu làq ngërëmam. Moom mii mooy taawu baay sëñ Mbay. Ba ma dee Souleymane ak léegi, programme bi laa musa am ndigal sëriñ bi ni ma àndal ak Moustapha dem ci programme. Moo tax boo ko xoolee sax xam ni moom bokkul ci sëriñ yi, ndax mënut a siggi xool leen, mi ngi nii. Ku koy nuyu da ngay jàpp ni daa ñàkk yitte, déedéet. Yaru daara jaa ko bàyyeegul. Te ku xam waajuram nag xam ni bi abi iqtada adiyun fil karam, wa man yushabah abahu fama zalam. Yal na Yàlla defal la jàmm. Ba ñuy ñëw nag, mu ni charte bi benn la, bu mu fa yëkkati kàddu. Wax loowuma ko fa, ñaan loowuma ko fa. Jaa li adadin wa madad. Na dem ànd ak yow, gunge la ba nga yëg ni na ma daan toogee sa wet ca programme ba, noon nga fa toogee tey. Waa daayira ba ngay fekk ji, ñu yëg ni na ma fa daan ñëwee, noonu laa leen gën a jàppe tey. Moo tax ma jël sama dogit boole la ak ñoom. Li fi jib ci kàddu doy na sëkk. Su ma sañoon dama naan ñu jàng faatiha ak salaatul faatiha, ñu dem jibbi. Ndax ku xam liy defaru bi Abdul Aziz jàngee tawassul yi mu jàng, ñu yëg ci lañ cay yëg, ku ne mën ngaa ñibbi. Comprimé bi la médecin bi jox nga naan ko, mu faj sa bopp wala mu soulager la ci mettit boo doon am, mënoo fexe ba buñ la laajee principe actif yi ngeen expliquer ko. Naan naa ko daal, wér naa, jeex na. Waaye principe actif yi ñu composé ba tax garab gii di garab, mënuloo ko, xamuloo yan molécule moo ko composé. Waaye bi nga ko naanee, sa bopp tane na. Waaye ki ñu feebar la ñun, Abdoul Aziz jox na ko dose boo xam ne buñ ko teewloo, yëg ne ak defaru dugg nañu. Nañ dugg lool ci waxtaan bi. Ñuy nuyu imaam yi fi teew yépp. Imaam nag, mbokk yi, ku dëkk ak imaam booy ba nga jox ko cër. Gis nga ñaar ku leen desal ginnaaw des ginnaaw, te ñoo ñëw ma gën a jaaxal ci àdduna. Xam nga kan la? Ki yor caabi jàkka ji. Ki yor caabi jàkka ji Di noddu fajar te bëri na ku yeewu kookoo la yee. Boo rombee sab 4x4 boolewu ko ci waa dëkk bi, mais tu n'as rien compris. Imam bi Bilaal teel naa noddu te bi muy noddu yaa ngi nelaw, Bilaal moo la ci génn te yëguloo ko, ndax am na koo dendal moo la njëkk a tëdd te yaa ko njëkk a nelaw. Te li ko Yàlla teg ba mu fanaanee wëlbatiku, bu la ko tegoon de nelaw bay biddanti. Imaam boo amee doom moo koy tudd. Imaam boo faatoo, en principe imaamu gox bi moo war a jullee ku faatu ci gox bi bu amul wasiya. Ba sëñ Bay Mansour alxalifa dafa am benn dëj bu mu dem, imaam bi taxaw ci kanam nar a jullee néew bi, waa kër néew bi ni ko doo ko fi jullee ndax xalifa bi ñëw na. Imaam ba dellu gannaaw, bàyyi sëñ Bay Mansour taxaw wax ba pare ne ana imaam? Ñu ne ko moo ngi nii. Mu ne ko imaam, jullee sab néew, ndax li may doon doon sëñ Babacar Mansour mu jàppe ma sëriñ, yaa ma ko gën a xam. Li mu kàbbar ci sa ginnaaw kàbbaru ko sama ginnaaw, kon war nga koo mën a tim di kàbbar. Mbokk yi, ay jullit bu ñu dëkkee ak imaam war nañoo considérer imaam considération bi gën a kaw ci considération yi. Boo pànkee nag ba jubóo ak imaam, Yàlla na nattu la nga am doom, imaam di ko tudd di ñaan ndànk, ñu naan amiin. Attention, imaam mën na ko ti naan ijaalu xulaaman shaqiyan manquusal baraka qasiral umri, ñu naan amin. Yàlla na booy bi gàtt fan, booy bi Yàlla ba mu tekki, booy bi Yàlla na torox, papam daa kon, yaayam daa kon. Yéen a ngi koy ree de, waaye lu dangereux la. Wala nga faatu ñu teg la ci kanamu imaam mu kàbbar, ñu naan ko mënul ñaan ngi na ni amin. Imaam naan xuzuhu fa xulluhu summal jahima. Li ma ci bëgg a wax rek mooy na ku nekk séq ak sa moroom jàmm, ndax kenn xamul ci yan loxo ngay mujj. Mbokk yi, affaire yi dafa yomb nii rek, nuru lu yomb de, mais billahi ku tëdd nelaw xamoo li xew. Ku ci nekk Yàlla moo jël mbalaan mu ñu wax sutura sàng la ko, moo tax nga war a romb nit mu jox la loxo, respecté la. Waaye ku consulter sa bopp xam ni billahi am nga dossier yoo xam ne bu ko Yàlla tegoon ci mbedd mi da ngay teggi. Ñoo ngi nuyu imaam yépp. Ki nga xam ne nag moom lañ jox kàddu imaam yi, moom sama imaam la, sama sëriñ la, sama soppe la, ndax taxaabab naa fillaahi walillaahi ni imaam Mouhamad Gueye. Ba ma koy sopp gisaguma ko, ba mu may sopp gisaguma, ndax daara. Waaw, kilifa yi jël kàddu jox la ko, doy loola, yal na leen Yàlla fay. Mbokk yi, na ku nekk jox moroomam cër bi ko Yàlla jox. Gis nga garab yi ne ci àll bi, àdduna du gudd tànk mukk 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 ba màngo di saf new, wala new di saf màngo. Ndax lan? Ku ci nekk la la Yàlla binde loolu nga saf. Li ma ci bëgg a jàngale mooy nañu nangul nit ñi cër yi leen Yàlla jox. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru maa yashaau. Yàlla nee na Moustapha, bu ngeen bëggee noppalu ci pénc mi, séq jàmm, na ku nekk xam ni kenn yàqalul kenn. Loola dal ci bëccëg bi Yàlla moo ko dogal. Jërë ngeen jëf yéen imaam, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñoo ngi nuyu di ziyaara monsieur le maire. Monsieur le maire, jërëjëf. Kuy jëf ci jamono jii Bu Yàlla taxul, jaru ko. Ndax nitu jamono, degré d'ingratitude bu ñuy egg, kenn mënu koo mesurer. Waaye bi ngay joxe, nee nga lebaloo leen, danga ko def àddiya Cheikhuna Tijaani. Kon ñu bàyyi la ak borom dardaas, moom mii sëriñu maam As, nga xam ni ku tàkk moo la maas. Yal na la Yàlla dimbali. Li ñu la yenn ci responsabilité, nekk monsieur le maire ci dëkk bu mel ni Mbuur, diis na gan. Waaye boo wéetee xalaat, xam ni say pexe joxu la ko, ndax yilif nga ñu la ëpp pexe fuuf, yilif nga ñu la mag fuuf, yilif nga ñu la dàq jàng fuuf, yilif nga ñu la ëpp alal fuuf, waaye machiatul ilaahiya moo dox ba mu tege ci sa yow, ci sa loxo. Mbir nag bu ko Yàlla tegee sa loxo, nga bëgg cee dund ak équilibre, bàyyil xel ni nekk na fi lu yàgg-yàgg ngay doog a ñëw, te bi ngay ñëw ci ay loxo nga ko fekk. Yàlla na yàgg ci say loxo, waaye lu mu yàgg-yàgg ci yeneen loxo la jëm. Kon fa baadir bi ixsaanin ida kunta qaadiran walam tadri maada bada daaka yakunu. Laaji Mansuur nee na ak mbaax ak jumtuwaayu mbaax bu nekkee ci sa loxo, gaawal def ci lu baax bala muy dem ci yeneen loxo nga naan jaaroon naa fi. Yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla barkeel sa yëngatu. Maa ngi ànd ak imam Pape Sarr, moom mii ba ma nekkee Tiwaawan, xam nga dëkk boo fa bëggee jàng miin ko dootoo jàng. Ma toog ba yàgg rek ma dawe Tiwaawan dem Musdajar, fekk ko fa ca mango ya. Keroog laa xam ni doomu aadama ku mu jàppe noon ku dul xiif ak feebar ak ñàkk, xamoo li xew. Ennemi public numéro 1 pour l'être humain mooy xiif, feebar, wéradi. Moo tax diw sama noon la, damay liggéey, damaa bañ noon boo mën a moytu bu dul yii ma la bëgg a wax, xamoo li nekk. Mu ma ci daan génne ndeysaan. Ajjuma ba ajjuma la daan lekk ceeb bu niin. Xam nga diggante warang ak ñaaniŋ sori na. Boo bëggee julli jumaa di nga dem julli ji jumaa, boo bëggul di nga julli ji, ndax boo demul doo lekk ceeb. Waaye rek laa yahaabu shawka xuttaaful janaa wa ibaara naxli mustaaru darab. Ah, sëñ Ahmad, gis nga boo bëggee lem faaw nga ñeme màtt màttu yamb. Boo bëggee watt ci garab gi mu am ay dëkk, faaw nga muñ ba dëkk yi romb. Yàlla mayewul dara nii déedéet, lu ci nekk dafa am ay asbaab yu nekk ci ginnaaw pour nga am ko. Fa la ñu xamee man ñi ma xamanteel ci daara ji ñoo ma gënal junni yoon ñi ma xam te daara boolewuñ. Xaw ma sax ku ma xam ku ma daara boolewul foofu. Di nuyu sëñ Habib Fall, kàddu yi rafet na, doyoon na sëkk. Sëñ Mansour Ka, tabaarakallaa, ñi may lim nag ñëpp sama délégation lañ bokk. Ñoo ngi nuyu tamit tabaarakallaahu Seydou Ahmadou Sakho, moom Baye Ilimaan Sakho. Maa ngi jëm ci koo xam ne nag man ak moom ñoo bokkoon daara, ba léegi ñoo bokk daara. Sëñ Moustapha ma koy déey, waaye kooku dama ko doon làq-làqal ba egg ci moom, wax ko li ma ko bëgg a wax. Mooy imaam Ismaïla Ka. Fii moom ba sëñ Bay, ba bàyyi sëñ Bay paree ci moom la wàcc. Sëriñ, gis nga xale yi sëñ Babacar Abdou defar ñoo gënoon a lëj ci Tiwaawan. Koo ci dégg rek ko garaaw la woon. Waaye ñoom ñëpp léegi ay jaan yu amul bëñ lañ, tabaarakallah. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Xam naa ni kon waxtaan wi incha allahu mënatu la yàgg, ndax guddi na ba noppi, te ku guddee doo guddal. Thème bi ñu tànnoon ni moom lañ bëgg a waxtaane Mooy jaaxle gi jaaxal ñépp, mooy xamadi gi ci réew mi. Ngamadi gi, ngamadi gi. Xam nga réew, réew la tudd réew. Waaye xamadi dina dal mag, dina dal paa, dina dal meer, dina dal sëriñ, dina dal taalibe. Xam nga mooy lan? Mooy réere sa bopp ci biir péncum Yàlla. Xamadi mooy réere sa bopp ci péncum Yàlla. Bindkat bi nee na doomu aadama yi dañu mel ni benn phrase. Mot bu nekk am na palaasam ci phrase bi. Sujet, verbe, complément. Am na ñoo xam ne lu àdduna yàgg, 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 waaw wa amrin la ñuy doon. Foo dem fekk leen fa. Foo xool gis leen, waaye duñu aj, duñu ajji. Kon xamadi gi, pour ñu faj ko, lan lañu war a xam? Bindkat bi nee na, yajibu ala kulli insanin ida habba min nawmihi an yas'ala nafsahu an alladi jaa bihi ila hadihi alxayat wa limaada jaa wa ila ayna. Mu ne gis nga bu ngeen yeewootee, bala ngeen di seet lu ngeen di ndékkee, nee na nga laaj sa bopp, yow mi nelaw ba yeewu, sa articulation yi dox, ki la doon defar kan la? Bala ngay xam ni doomu aadama moo cher, bu doon investissement li ci Yàlla investir, bala nga doon xam nu mu toll, nga am problème mu bët, bët yi doon gis ba yàgg bët yi commencé naqari. Demal ophtalmo, rang baa nga toll nu ne, te bala ñu ko laal nga def, nga joxe ci sa poche jënd ticket. Te lu ñu réparé, réparé du mel na mu meloon, te bi la ko Yàlla jox ñaanoo ko. Da ngay nekk ndaw, Yàlla jox la bët. Bu la neexee yenn saa yi nga def ci ay xef yokk. Bu la neexee nga tusngal yokk. Bu la neexee nga rajo ragaju, bu la neexee nga lamsal. Yàlla bàyyi la ak bët rek. Nga dem ba yàgg bët yi pile bi commencé wàcc. Waaye billaahi, bala ngay jéppi sa bopp ngay xool ba mënatoo xool, fàttaliku ni musuloo xool lu neex Yàlla. Mbokk yi, mbokk yi, nañu nafar suñu bopp. Li ñu nekk kat, li ñu ko yóbbee mooy ñàkk a bàyyi xel ki ñu doon defar kan la. Xanaa ci biir kër bi, paa bi ngay wax, mère bi, danga naan sama papa ak sama yaay, d'accord, ñooñu ku leen fi indi, maam ku fi indi maamaat, maam Mataar ku leen fi indi, dafay nekk dawru tasalsul di dem ba ci maam Aadama, kan moo ko indi? Xanaa kon daje nañu ni ñun ñëpp kenn nañu bokk moom, kenn nañu bokk defar, kenn moo ñuy defal. Allahu akbar. Nañu xool nag ki ñuy defar, di ñu defal moom Yàlla ci 24 heures bi, lan lañ ko fi defal ak lan lañ ko fi def. Mbokk yi, ku tëdd jant bi fenk la ba ngay tëdd di nelaw, war ngaa nafar sa bopp, xam lan nga fi defal Yàlla, muy benn, ak lan nga fi def Yàlla. Kon bu leeree, borom bindkat bi nee na bu leeree ni xam nga ni Yàlla moo la fi indi woon, bàyyil xel ki la fi indi ba def la nga nekk basharan sawiyan mutmainna ala dhahri al ardi, nga nekk benn waxambaane buy dox, yenn saay nga waaxu, yenn saay nga daw, yenn saay nga périer. Ndeysaan, saa nga gis benn xale bu daw ba yàgg mu dox ba yàgg mu daw périer, romb paa bi yor yat jëm jàkka ja. Attention, nga paa bi nga romb mu yor yat jëm jàkka ja, ngay daw romb ko, ba mu nekkee jeune moo la gënoon a gaaw.
Wa aada rawdu lahwi yabsan dhaawiya min baadi ma qad kaana majjaaja thara. Kon kan ko waxati loolu sax du yaakaar na mu ni bi ngay nekk ndaw, xam naa moom maire yi bokkuñ ci, waaye am na maire booy romb jamono ko tax a muuru, maa la ko wax. Am na koy romb mu sol lu jot, daa mënul tula tey baasu, maa la ko wax. Waaye nee na bi nga ciy tollu nga yoroon ko ba yorotoo ko, allahu akbar, laajal sa bopp fan nga ko def. Sama ñoom bàjjen nag dañoo neex, dañuy dem ngénte, bu ñu yebbee ba ngoon njaag nangul ñu jóg nangu ko, bu ñu nee allahu akbar ñu àbb siis. Sama tànk yi day metti, mënumaa taxaw julli, te mën ngaa taxaw pooj. Gis nga Yàlla, xam nga am mamoor ne am garrakum billahi al imhaalu wal garuur. Mu ni gis nga aisance bi ñu jël ci noppi Yàlla gi ak ndëgëniku gi, xanaa du moo leen piégé ba ngeen yaakaar ni Yàlla la mu waxoon da caa génn. Xanaa kon bi ñu xamee ni moo ñu fi indi, war nañoo laaj lum ñuy doyee. Monsieur le maire mi ay employé am ku ci nekk am na ay tâches journalières yu mu war a liggéey. Ah aywa, boo indee fóotkat ci kër gi am na lu mu war a def, balekat bi am na lu mu war a def, waaye Yàlla mi la indi fii li mu investir ci yow doomu aadama jële la min maa in daafiqin min maa in mahiin. Gis nga Yàlla moom rek a mën a nekk Yàlla, keneen ku dul Yàlla mënta nekk Yàlla. Malgré ñun doomu aadama yi jaami Yàlla, Yàlla bi ni pour ñu jaamu Yàlla, dañoo wuutal Yàlla ay opposant, opposant yu féroce, te opposant yi ñoom dañoo focus. Opposant yi ñoom dañoo focus. Xam nga ñoom lan la ñu focus? Fexe ba Yàlla du am ci yow li mu bëgg. Iblisu wa dunya an nafsu wal hawa kayfal xalaasu wa kulluhum aadaa yi. Noon bu toll ni Iblis jàkkaarloog Yàlla ni la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, la aqudanna noonu tawkid, aqudanna lahum siraatakal mustaqim. Xam naa li nga bëgg ci ñoom mooy ak mbaax, xamal nga ma yoonu mbaax, dinaa fexe ba doo ba yoonu mbaax ma dox sa diggante ak ñoom. Xam nga lu gën a jafe mooy ci jamono mooy sant Yàlla. Bu dee dox da nga naan sëñ bi la, ah sa waay de sa biteel ba ma ko laalee, la ilaha illa sa waay du nit, biteel bi du laal suuf. Te pourtant borom biteel bi nga laal biteel bi laalul suuf pour yow am na problème, moo tax tey jii mu ñëw nga ñëw mu recevoir la, li nga ko weexale ci la dépensé. Kon bu Yàlla defee tawfiq ba mu ñaan mu nangu, na nga gëm ni kenn moom mooy régler dossier yi, mooy Allah. Kon bu ñu nafaree kalimatu laa ilaha illa allahu, dañ ciy jàng ni laa maabuda bil xaqi illa allah, laa mawjuda bil xaqi illa allah, laa mu'tiya bil xaqi illa allah, laa maania bil xaqi illa allah, laa daafia bil xaqi illa allah, laa rafia bil xaqi illa allah, laa xaafida bil xaqi illa allah. Kon pencum Yàlla pour ñu bañ a am sanction boo xam ne xamadi nga, boo nee xamadi da nga yaakaar ni entre nit rapport personnel la, rapport humain la, diggante nit ak moroom ma. Déedéet, xamadi gi suñ diggante ak borom la nekk. Waaw kay, Yàlla la fi indi lu mu lay doyee. Yàlla mu ni déglu naa la ba sonn, xamoo lu ma lay doyee, xaaral ma wax la ko: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla mu ni gis nga jinne li mu nekk sa kumpa jaaxal la ak pouvoir boo ko mën a jéggal ba ragal ko, li ma lay doyee laa koy doyee. Mbokk yi, Bu fajar jotee, xam nga ndeysaan, yeewu fajar jamonoy tàngaay jafewul de, parce que ku nelawul mën ngaa yeewu. Ba wëlbatikoo ba sonn, ñaq ba sonn, mënoo nelaw, doo jóg. Yeewu bi jafe mooy fajar, jamonoy sedd, nga am ay bagages ci sedd, am ku mën sedd. La ilaha illallah. Dañ may déglu moo tax. Nga bàyyi ko, nga bàyyi ko fa. Lu tax nga bàyyi ko fa? Da nga conscient, bàyyi xel ni kii di ma wéttali ba tax ma bañ a wuy ji woote Yàlla bi, buñ ma yóbboo ca asalem yo duma fa fekk di ma wéttali. Fastanis bi rabbika. Tàmmal, tàmmal bàyyi waa kër gi ci kër gi, dem wéttali ko sa borom. Ndax boo ko deful, waa kër gi dinañ la génne kër gi, toog di wéttali ko seen morom. Sëñ Abdul Aziz Fall, ñu ngi lay ziyaara. Yal na Yàlla fay leen seen taxawaay. Mbokk yi, kon lu ñu Yàlla di doyee pour ñu jaamu ko. Bu fajar jotee nag, opposant bi ñuy wax bànneex day taxaw. Xam nga yenn saa nga tëdd, mënoo nelaw ba fajar. Bu fajar jotee, bu waa ji ne allahu akbar, fépp fu nelaw nekkoon, waa ji dina la ko téléchargé. Application yi indi nelaw yëpp da koy activé. Da ngay wëlbati ko rek gis jant bi jóg, nga commencé tayal nag. Ndekete opposant bi ñëw taxaw ci sa buntu kër di xëccoog Yàlla mi la doon defar, yaa ko fat ci biir kër gi, mu dox sa digganteeg wuy ji sa borom fajar. Yenn góor nee na ma: doom, làmb ji toj na. Ma ne ko lu ko toj? Mu ni ma douche intérieure. Ma ne ko lu tax? Mu ni kenn xamatul ko biddanti ko biddantiwul. Ah, da ngay yeewu ba 9 heures, yeewu julli, diwu ba ni nàññi, génn, ñu naan sëñ bi ci kurus gi la fanaan. Fekk Yàlla xam ne ni salla bi 9 heures. Ah, kon ñi ngi toll ci ban étape? Étape bu alladi jaa bika ila hadihi alxayat. Leer na. Limaada? Mooy dañoo indi pour ñu jaamu ko. Waaye xale yu jigéen yi nañ ma baal, yow mi dem ci xew ak foo mën a dem, nga ni da ngaa def make-up, puudaru, wala nga def maquillage, xool ko mu rafet, julli jot nga ni boo sël moo dafay yàqu, naa dem ba kër ga doog a julli. Jamono jooju, jamono jooju Maodo mu ni wa kullu shaaghilin anil kabiri fa dalika taaguutu dul gurur. Lépp lu dox ci diggante wuy ji Yàlla, à l'instant bi la Yàlla woowee, nga teg ci benn seconde doog a wuy ji Yàlla, jàppal ni instant boobu, seconde boobu, ka nga ko jox mooy sa xërëm bi nga jaamu. Maa ngi dem. Kon mbokk yi, nañu gëm ñun ñëpp ni benn buur moo fi nekk bu ñu war a jaamu, muy Yàlla. Question bi jaaxal ñëpp nag, kaay leen ma wax leen ko. Man damaa yaakaar nit ñi dañoo dof. Barki démb dafa am benn dëj buñ dem. Waa ji jàpp, waa ji jàpp ci jaat bi, jaat bi ñuy teg néew bi ci buntu bàmmeel bi. Waa ji bi muy jàpp jaat bi, ci biir armeel yi la ko jàppe. Bi ñuy teg néew bi, ba muy teggi loxoom, sàcc nañ téléphone am. Gis nga Sénégal gi, néew bi sax bu amoon téléphone ñu sàcc ko. Waaw, nit ñi, est-ce que maanaam wopp gi ñu wopp, ñu ngi koy bàyyi xel? Fi ñu matérialisme yóbbu, maanaam bëgg a bokk. Téléphone bu bees bi nu mu tudd? iPhone 17. Man maa nga ca 12. 12 bi dafa toja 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 toj ba boo dee wuyu kenn du dégg li ngay wax. Sama benn sang, sëñ Moustapha Sy bu sëñ Babacar Mansour, moo ma yërëm rek sànq, may ma 15 15. Maa ngi ñëw di. Waaye xoolal téléphone bi, lu mu cher cher, mbub mi lu mu cher cher, billahi bu nekkee da nga koo jënde duma Yàlla, bu téléphone bi ràppee nga xam ni duma Yàlla du ràpp.
Ladidu taami wal mula wa nuumatun rijisin wal bila sa yaubu. Maodo nee na xam nga sax Yàlla moom daa mën affaire. Nga maafe ma nga reere woon barki démb, boo ci tegee ndeysaan tabarkalla, sama mbokkum séeréer ma daa xëy ndékkee laaxu nëtër yi, yamu ca de, añe dëxin, reere cere baase, xëy ndékkee cere mbuum, 10 heures biir bi yëngal ko. Mu dem ci médecin bi, médecin bi ni ko: "Qu'est-ce que tu as mangé?" Muy lim di lim ba yàgg, mu ni ko: "Yow sa biir bi dawagul, day dox." Ça n'a pas commencé à courir, ça ne fait que marcher. Xoolal mbub mi rafet na, d'accord, waaye bu nekkee mooy Yàlla nga jënde mbub mi, mbub mi day ràpp. Boo yàqee sa deru nawle ngir am mbubu, bàkkaar ba àq bi nga ko amee du ràpp, ma ngi lay xaar. Lekk gu neex gi bu yàggee sa biir, bu génnul nga seeti docteur. Maam Maodo mu ni am yooyu jarul mooy Yàlla. Bi ma jaaxal nag, maa ngi koy bëgg a tudd. Ah, da ngeen ma jox xaalis yow, waay xaalis bàjjo bi waay. Te kat gis nga, laysa yughnika fil madaiqi moom mi illa ida farra firar al abiq. Ah sëriñ, ma dugal ko ci addiya sërif. Léegi maanaam waxtaan week dama bëggoon ñu waxtaan ba pare laaj addiya sërif, comme que imam nag mooy imam, mooy sëñ daara ak kadal amra, mu ni ñu laaj addiya sërif. Kon mbokk yi, nañu seet lu waay am te yéene ko Seyduna Muhammad, jàpp ni boo ko gisoon jox ko ko, ñu joxe addiya shérif. Man nag comme que liñ ma jox xaw ma sarax la tudd, xaw ma addiya, dawal naa ko ci addiya shérif. Nañu jóg ci mbooloo mi rek, ci jigéen ñi. Léegi nag jamono ji wax benn, dem naa ci benn gàmmu, fekk waa ji jël QR code Wave bi teg ko ci kaw taabal ji. Ñu ni ko lii lan la? Mu ne ki amul lu mu joxe mu scanner. Maa ne boobu moom il faut ñu adopté ko, taalibe bu ñu yelwaani rek wut QR code daf ko ci pot bi. Kon imaam bu nekkee shérif am na téléphone yi nag, ñu tabarka ko, tabarkal ko. Ndeysaan, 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 tabarkal. Ci la jamono toll. Joxal shérif. Addiya shérif, ñu laaj ko gaaw rek, ñu daal di tabarkal la. Ma yegg ci point bu mujj bi. Kon wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Gaay, Yàlla nee na li ma la jox mu nekkandi ci sa loxo, da nga koo moomandi. Am na ci loxo yu mu jëm, booy boo nga wut ma ci bala muy dem ci loxo yooyu. Kon nan ko génnee rek jox ko shérif. Baal ma rek de ko dajale, dégg nga. Tomb bu mujj bi ban la? Ila ayna baada hadihi al xayaat. Mbokk yi, kooku jar naa tee nelaw de. Xam ngeen ban la? Mooy ndeysaan ila ayna. Bu mujj bi waa ji laaj ni nañ ko laaj suñu bopp: bu ñu yeewoo, ku ñu fi indi, lu mu ñuy doyee, bu ñu fi jógee, fu ñu jëm? Ay waay, kii man laajam bii sonal na ma de, parce que yenn saa yi ma jéem koo plané plané lu sax, jéem koo fàtte, bañ koo comptabiliser, mais toujours mi ngi ci sama kanam. Dafa am benn professeur, ndeysaan, Jàllo, Yàlla na ko Yàlla doolu guddal fan. Dañuy wax ci la mort, mu ni ma dee ni ma ko jàppe, sama professeur bi mu ni dee ni ma ko jàppe mooy dee médicament la. Ma ne ko lu muy faj ci doomu aadama? Mu ni ma dee moo war a faj ci doomu aadama rëy.
Moo war a faj soxor, moo war a faj iñaan, moo war a faj ragal Yàlla, ñeme Yàlla, moo war a faj bañante, moo war a faj jël yëfu jàmbur, moo war a faj yàq deru jàmbur. Mais dee mii daan faj, nit ñi adopté tuñu ko comme médicament. Ndax bu nekkoon dëgg la, yonent bu nee na bàyyi naa fi loo xam ne moo leen di waar. Mooy lan? Li ñuy wax almawt. Kii sàcc téléphone, xam nga ni moos ci biir bam, ci kaw bàmmeel bi, kooku dee waaratu ko. Am na nag loo xam ne Yàllaa ko waxal boppam, mooy gisaane gu gaaw gi. Ku bëgg a xam fooy mujj, xoolal sa bopp ci ñi may bëgg a wax. Innal abraara la fii, lu mu ca teg, la fii jahim. Yàlla mu ne ñu baax ñi, gis nga gaay, ku tëdd sa néeg, arrière cassette bi, boo baaxee xam nga, boo bonee xam nga. Mën ngaa baax baaxlu nag, yore sa kurus, guddal sikkim, ñëw toog fii di jéem a théorie nit ñi. Ak a soof ndeysaan, ak a soof. Bon ba xam ni dangaa bon, xam ni bi ngay ñëw ci mbooloo ma ci bon nga jóge, fi nga toog bon ngay programme, boo jógee ci ngay dellu. Wal iyaadu billah. Ngay wax ak booy bi ba yàgg nga ne ko ma dem jàkka ji te ñëw ñu eggale. Looy eggale? Tanha anil fahshaay wal munkar. Ngay jël, ngay waxanteeg koo xam ni lewu la sa ko armal, maanaam mënoo koo takk, yemoo ca nga koy appel vidéo, love line. Ah, nga ne ko ma dem jàkka ja fiis ñu eggale. Bu nekkoon tanha anil fahshaay wal munkar, jóge jàkka ja, tarbiya bi mu war a def ci sa xol mooy fexe ba nga seexlu mooy Yàlla. Loolu ko dafa ñëw ci sëñ bi, ni ko: "Sëñ bi, man suñu imam bi dootuñu jiite." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Dafay jël ci booy yi te ñoo bokk jàkka ji." Góor gi ni ko: "Noo def ba xam ni imam day jël ci booy yi?" Mu ni ko: "Parce que ñun dañuy jël ci booy yi." Sëñ bi ni ko: "Imam day jël, ngeen di jël, te imam a leen dàq jàng, na leen jiite, bu ngeen paree seeti booy yi." Waaye liy dëgg, liy dëgg mooy tanha anil fahshaai wal munkar. Mbokk yi, kon xamadi gi ci suñu digganteeg suñu boroom, bu ñu xamee suñu bopp ni Yàlla moo ñu indi pour ñu jaamu ko, binduñu moom ñu, nañu jàng faatixatal kitaab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuy Allah? Mooy rabbul alamin. Mag ñi ndeysaan, buñ daan firi rabbu, dañ ko daan firee baatu mooy boroom randal, randatal. Ki la fekk ngay ndox, mu lay tàggat ba def la lumbu deret, tàggat la ba def la ngay dogu aw suux, tàggat la ba def ci yow yax, tànk, noxol, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw biir, mbagg, bopp, ba nga juddu ni uwe. Kooku mooy rab.
إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم: رفعت أموري غبار النسم.
اللهم صل وسلم على نبينا أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
ولو أن
كل الورى أجمعوا،
ولو
أن كل الورى أجمعوا،
ولو
أن كل الورى أجمعوا، أن كل الورى أجمعوا
ولو على مطلب
ما استطاعوا.
وسلم على نبينا بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
اللهم
صل وسلم على
نبي
أتى بالهدى والكرم،
وصلاة
تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
إذا
شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم، قل بلسان الفصيح الأتم، رفعت الأمور لبارنا فقل يا إلهي ويا خالقي، يا خالق الخلق، يا رازقي، عليم بمن يعصي أو يتقي، موجدنا بعد سابق العدم، مميت الخلائق بعد الحياة، ومنشئ العباد ومحيي
فقل علي
اعتمدت إليه، استعنت بالزهر، لجأت إلى معتصم، وفوضت أمري إليه، فخلى الحكم ختما وفات الخلل.
فما شاء
كان وما
لم يشاء
مبتدئ شاء.
كيف
لا لا لا، اللهم صل وسلم على نبينا أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
Cheikh Abdoul Aziz, jërëjëf. Kon baatu rabbu, Yàlla mii mooy rabbu naasi, rabbu naasi mii mooy rabbul alamin. Te doomu aadama mi nga xam ni moom la ñu war a éduquer, mënuñu ko éduquer te fii ak xamaluñu ko ki ko fi indi mooy kan, lim koy doye mooy lan. Loolu moo waral éducation yu bari dañu koy fausser parce que xamuñu objectif bi lan la. Xam nga xale bi nga xam ni pour yow mu yeewu dem jàngi école, boot saak, nga jox ko goûter, mu dem jàngi, am moyenne yu gën a kawe, am distinction yu gën a kawe, am diplôme yu gën a kawe, am na liggéey, am na xaalis, mi ngi la koy jox, raw na ay maasam ci fi mu doon jàngee. Pour yow xale bi arrivé na. Sama ñoom maam dañ naan xale bi yàlla na nga jàng ba arrivé. Li tax ñu juum foofu mooy bàyyiwuñ xel ni l'existence après ak la vie après les fonctions. Après la retraite, la vie continue. Kon war nañu delluwaat ginnaaw. Kon am koo xam ne nag moom bi muy juddu ñu koy teg ci ay lupp di ko leewu, wayjur wi conscient na ni kii dañ ko ko dénk pour mu defar ko kay yauda ila safai kama budi. Kii min dal malai al a'la al amjadi, kii min al xashishi al xirmidi, fa yaxinnu daali al ula bi tasaudin wa yaxinnu daali ardi bi tasafulin, wal mar'u baynahuma maqaafata furqatin wa nawa xudufin fi muqimin muxaydi. Ndax ki nga jàppe nit, li nga considéré comme nit ba tax nga war ci investir, est-ce que kooku mooy nit? Moo tax boo demee ana al insaanu yuallimu nafsa, nee na dafa am bindkat Yoo xamante ni nit dafa toog di leen wër. Descartes ci la bokk, Jean-Paul Sartre ci la bokk, Jean-Jacques Rousseau ci la bokk, Michael Hart ci la bokk. Ñu ni ko waa ñi ngay wut loo leen di doyee? Mu ni ko ils m'ont mal apprécié et ils m'ont mal enseigné. Nee na ñii dañ ko doon jàngale te biñ ko bëggee jàngale moom nit xamuñu mooy kan ba pare bëgg koo jàngale. Kii dañuy l'être animal, ah, kii dañuy alxayawaanu naatiq, mooy animal bi nga xam ne dafay wax. Nit nee na duma ñooñu. Ñu ne ko al insaan man anta? Mu ni innama ana al maxluuqu al baaxisu an al xaq. Maay mbindeef mi nga xam ni bi ma ñëwee ci suuf ba léegi je suis en quête perpétuelle de la vérité. Te dëgg gi ngay wër yaa ngi ko jàppe dëgg selon ki nga yaakaar ni moo la koy dëggalal, waaye dëgg du dëgg mukk te fekkul Yàlla miy dëgg moo ko dëggal. Te alxaqu huwa allahu, alxaqu kon inda Allahi. Moo tax ki nga xam ni loolu la teel a comprendre, horizon bi mu xool mooy ruux lañ ko jox, mooy investissement bi. Ndax loolu ar ruux yabqa, borom misbaax, ar ruuxu yabqa daa iman madal azal. Jëmm ji moom ngay sang toccami ko ndeysaan, yenn saa nga laal xammaam ñu gommage la, tàllal la ba ngay nes nesi, wala nga jënd saabu yu gën a yiy jaay, jàkkaarloog seetu bi, wëlbati ko xool sa bopp, est-ce que li ngay apprécier c'est appréciable? Li nga war a apprécier war cee kontaan mooy li ngay teg ci delloo ci sa kanamu boroom, te mooy ar ruux. Kooku nag kenn mënu ko perfectionner ba mu war dellu fa mu war a dellu ku dul al cheikhul murabbi. Xoolal al cheikhu al murabbi. Gis nga taalibe bi ci kanamu sëriñ bi, gis nga or bi ñuy gas Sabodala ak or bi soxna si takk ñoo bokk di or, waaye lu tax bii nga mën koo takk wëlbatiku romb monsieur mu xool la apprécier ko, làmb ci poosam dolli, am na fa or jaar. Taalama usliyal yaquutu jam raxada summa ntafat jamru wal yaquutu yaquutu. Kon ndaw ñi ak mag ñi toll ci defaru war nañoo nafaraat ni war nañoo am kilifa gu leen mën a defar. Mais mbokk yi, bu nekkee ndox mi ngay naan mooy daw sa biir, boo maree looy naan? Menn ndox a fi nekk mooy daw sa biir, boo maree looy naan? Ki la war a yóbbu ci Yàlla bu doxee sa diggante ak Yàlla koy topp. Seen maam Seydul Xaaji Malik, gis nga xamadi baaxul. Gis nga boo xamee li xew dangay xam ni ar rabbu faailun abadan fal yartafi, moo ko moom min xususiyaati, al abdu mafaulun bihi abadan fal yantasib, laa faaila bil xaqiqati illa allah. Ndeysaan sëñ bi nee na wa xaqiqatul faaili man faala al fi'l wa yusnadu lil gayri majaadan kama tazidu. Waaye en réalité kenn na fi nekk mën mooy Yàlla, kenn na fi nekk am mooy Yàlla. Sëriñ bi nga jox sa bopp bu la jëmeewul lewul kër Yàlla, këram la la jëmee, te boo deful naa nga sa kër bàyyee ko dàq, dama toog seen kër. Yasxabu cheykhan aarifal masaliki yaqiihi fi tariqihi lmahalik. Kon dem gi ngeen di dem di seeti Baye Sëñ Mbay Abdou wax na leen ko, nee na bu nekkee da ngeen di ñëw fii, ma naan leen Sëriñ Mbay waxuma leen Yàlla bu leen fi ñëwati. Moo ko wax Nee na dërëm bi ngay ñëw jox ko Sëriñ Bay mu ñaanal la, sa yaay amul lu mu xorome, wala nga jël sa dépense su baay dem siyaare sëñ bi. Sëñ bi nee na buñ la tuflee wopp nga ciy jële, waaye du la fajal dara. Lii tax nag nga am sëriñ bu la mën a teg ci yoon wi, day fekk sëriñ bi xam mooy kan ci xew mi. Xew moo dem ka war a rendi gàtt ba xam na ko, xam na boppam. Kii tuddit xam na boppam. Ki war a rendi gàtt bi bu ñëwee toog place man danaa ko sawaay xar maa nga nee. Kon a cheikh al murabbi, mais ki nga xamante ni bii xamul masaalika nafsi wa shahawaati, ki nga xam ni xamul galgal yi la bakkan di dóor. Lu mu toll nii bakkan ak may wax loo xamante ni bii ñu naan ma Souleymane yaa aay, bakkan ma koy wax, maa ngi koy dégg. Souleymane gisoo boo génnee nit ñi jox la ñaari loxo nii da ngaa aay de, booy ku garaaw nga. Gis nga yooyu moo tax góor gi nee na faabud rabbaka summa arhab, jullil nga daw an ru'yatil ibadati, jullil ba pare nga daw wan ginnaaw jaamu ga, ndax boo jaamoo Yàlla yëg ni nekk nga fi bay jaamu Yàlla, yow yëg gi nga yëg ni nekk nga fi, wujuduka zanbun. Ah, maa la ko wax. Kon fi ñu toll mbokk yi pour defaru, am nañu lu bari lu nekk suñu kanam, lu dox suñu diggante ak defaru. Li ñu ko yóbbee mooy ñàkk a xam fan la ñu jëm. Xoolal al murabbi, al naaqil, al manqul, al gaaya. Ki lay yóbbu fi mu la jëmee ak fi mu lay dugal ba yóbbul ak fan la la jëlee. Yow daawoo naa daawoo biddanti, nga am sëriñ di biddanti te nga bàyyi. Daawoo nga am sëriñ di te nga koo xam ni daawoo tux sax cigarette, nga am sëriñ di laal joint, bàyyil ci foon nga jëm de. Kon mbokk yi, yar gi am na loo xam ni éducation la pour nekk ci société bi, loolu éducation la civique, civisme lañ lay jàngal. Ndeysaan bañ nekkee école, ndeysaan xale yi jàngatu ko éducation civique, morale et sanitaire. Suñu phrase yooyu li muy ndaw ndaw, li muy defar ci dundu doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Da ngay dugg ci kër gi, xale boo fi gis xamul lu mbokk ak tant, lu mbokk ak jigéen gi ne ci kër gi. Ñaari baat: tata, mama, tata, papa, tata, tonton, nijaay dañ daan wax, bàyyi tëx, maam, tante, yimpaañ, waaye ñëpp tata. Fi may tëjee kàddu gi nag mooy est-ce que gone yi am na loo waxoon sànq, ban question nga laajoon? Est-ce que les parents sont non, il reste-t-il laa koy tontu, reste-t-il? Ah waaw, parce que ndax parents yi ay royukaay lañ, loolu moom leer na, ay royukaay lañ. Waaye est-ce que ba léegi ñi ngi koy doon, c'est toujours actuel, loolu actualité la ba léegi. Gis nga boo duggee ci mbedd mi fekk fi booyu kon yi toog, kër paa bu kon bi lañ jóge. Maa la ko wax, paa bi day biddanti, booy duñ biddanti. Paa bi du julli, booy duñ julli, nañ julli. Da ngay gis bala ngay jaaxle nga gis booy bu toog ci kër gi saaga paa bi di ko dóor, te fekk paa bi moo doon saaga yaayam, booy bi dégg ko. Boroom kër gi ci biir kër gi bu bëggee doom ji mu nekk référence su doom ji, day jël référence bu mag bi teg ko ci kanamam. Xam nga kan la? Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni iqtidaan wa imtithalan wa ixtifaa. Topp leen yonent bi. Xoolal doylu. Boo demee ci téere imaam Ghazali ba nu mu tudd sax, boroom xaaj yu bëri yooyu, Ihya Ulumuddin, nee na boroom kër gi dafa génn di wuti, Gis nga rapport yi, nu mu tudd, rapport yi gaa yi woote. Ndeysaan, mooy woote bi rek, woote bu mag bi. Waaye woote bi, Yàlla buñ ñu woo, ñu woo, Yàlla buñ ñu jot. Ndeysaan, ndax wala kam man saa li yastaada fastiida. Waa ji dafay génn di wuti dépense, romb yaay ji, soxna si ak doom ji ñuy bale mbedd. Bale mbedd nga am ba léegi. Mère bi di bale, xale bi di lay. Te reeruñu démb, ndékki wuñu. Boroom kër xajoowul lii ci biir kër, xëy amoo loo jox sa waa kër, même boo ko yaakaarul ci biti di nga génn kër. Yal na Yàlla fay paa yi, yal na Yàlla fay suñu waajur yi. Billahi, li tax Yàlla di sanctionner doom bu ñàkk teggin ay waajuram, parce que xam na waajur lan la ngar daajoo. Xam nga dette cachée yi day am ci kër yi. Da ngay xëy bëgg ndekki, fekk paa bi dette cachée la la jox de. Ki nga romb ci koñ bi di ko fontoo moo jox sa baay dépense bi nga ndékki. Dette cachée la, bu la ko sa baay waxoon nga jox paa bi cër. Ñu koy rapport kañ loo ci mën. Xolal jabar ji teg bale gi ak doom ji ni ko nijaay. Bu njëkkoon nag soxna yi seen borom kër yi nijaay lañ leen daan wax, waaye léegi bébé lañ leen di wax. Moo tax sama waaju neex ndeysaan, ndaw si naan ko bébé bébé ba yàgg mu ne ko dépense, mu ne ko foo gisee bébé buy am xaalis? Bu ko bébé di jëlee? Ah Njaay, bébé du am xaalis. Ñu ko nijaay, yaa ngi dem wuti, waaye ñu ngi lay seedeel suñu borom ni dee ak xiif moo ñu gën a lekk alal ju lewul ci suñu biir yi. Mbokk yi, dem wuti soxla, lijjanti ji problème, bàyyi fa sa ngor ak sa jom, billaahi dara jaru ko. Xoolal rasulullahi, sayyidatuna Aïcha, ummul muminina. Bëri na sëy bu tas, li ko tas mooy chambre à coucher. Te boo bàyyi woon xel ni après chambre à coucher, kamb à coucher mooy am, du ko jar. Te wa hunaakal jismu mamduudun li yastakila hudduudu wa yaxlu bayna waduudihi wa duudihi. Waaw, wallaay Yàlla xam na ko. Seetal loolu. Chambre à coucher nii nii naa, Sayyidatuna Aïcha néegam amul woon chambre à coucher, te jëkkëram a gën ci góor ñi. Suñ ko doon misaal ci jamono, matelas pajaas a fa nekkoon. Man sama jabar su ma ko tegoon ci matelas pajaas, boo defut nànk, su ma xëyee du ma ndékki, si gëm dina fanaan ci kër ga. Kon lan lañu war a adopté suñu jamono? Mooy dund suñu dund fi ko Yàlla yamale. Bari na ku tëdd mënoo nelaw, danga rombale sa loxo fa ko Yàlla yamale. Leb ginaar lekk, tëdd ak waaju reere mbaxal mu ko lew, muy xarang ngay wërbatiku, something happen, am na lu xew. Kon ñu jàng, jàngal njaboot gi alqanaa. Nañu doylu, xam ni doomu aadama lépp loo xamante ni bi laysa maa yaxwil fata min azmihi laa wala ma faatahu yowman bil kasal. Lépp loo yaakaar ni moo tax nga am li nga am, am na ku la ko ëppale te amul li nga am. Aka mën a liggéey, am na ku la dàq liggéey te amu ko. Te lépp loo yaakaar ni teel a xëy la ko may, am na ku ko fanaane wut te amu ko. Wax naa dëgg de ci Yàlla. Gàtt xalaat nag weesuwul nit di sëy sëy ci kër, amu fa njaboot, nga koy xool bëtu yaa ay gaaf. Parce que yow miy ngénte, yaakaar nga li ngay defe tax ngay ngénte. Am na ko la ko dàq fuuf. Yow mën naa am sax benn penalty ngay doon mu dal ci baar bi doo ko dugg. Moom collaboration lay dem. Waaye Yàlla namul ci moom loolu. Afara aytum maa tumnuun. Yàlla mu ni du ndaw si, du yow mana. Kon pour tarbiya bi dox ci société bi, Nañu bàyyi xel li Yàlla moom ci suñ am na yoo xamante ni bii Yàlla moom moo ko moom, ci ay prérogative Yàlla la bokk, mooy def ak dindi. Alxallu wal aqdu, al itaau wal manu, al manxu wal manu, al minaxu wal manu. Yàlla mooy maye ku am, Yàlla la jox, ku ñàkk Yàlla la xañ. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla boole ci jàmmam yi. Fi may tëjee sama kàddu, ñu àndandoo ñun ñëpp yeesal suñu jaam ci suñu boroom. Yonent bi nee na jaddidu imaanakum bi qawli laa ilaha illa allah. Dañuy toog ba yàgg, ñu dugg ci suñu néeg, jàpp, jàkkaarloog suñu boroom, ñu ko Yàlla, maa ngi yeesal sama ngëm, di yeesal sama jaam ci yow. Alalu àdduna du nattukaayu jaam ci boroomam. Yàlla bu la joxee juróom moo la moom, bu la joxee junni moo la moom, bu la joxul dara yaa ko ameel jaamu ndax moo la moom. Amoon na génn góor ndeysaan, moom bu ko jabar ji mere du julli, surtout ah ñaareel bi, mère bi, mère boobu tamit kenn du moom, ku mere mën ngaa bañ a julli parce que mère bi ci boppam. Wax tudd ma dara de. Sëñ Mansour ni ko da nga dul julli, mu ne ko sëriñ bi ñoo jàngandoo ci daal ci tarawoo ma, booy julli rek jullil si. Sëñ bi ko doo julli, mu ne ko sëñ bi jullil sa julli yi te nga bàyyee ma. Sëñ bi ne ko xanaa da ngaa jote teg moom, mu ne ko waaw, loolu loo ciy laaj, gaawul lijjanti ko ñu doog a julli. Xam nga sëñ Mansour ndeysaan dama bëree xam-xam la bëree xorom. Ñu julli ba pare, waa ji ni ko sëñ bi laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ah te man li man di def gaa yi la ma ndaw si def bu ma meree tatt laay def. Comme que sama xel néewu fi, néewuma fi, mënumaa julli parce que faatiha sax yëgatuma ni maa ngi koy mokkal. Kon faw ñu dund en société. Société bi pour ñu dund ci il faut que ñu jàppante, jàppalante, ku ci nekk jàppe sa moroom li ko Yàlla def ci yow. Boroom kër yi ngeen na ngeen ma baal de, ñu bëri ñoog Souleymane yam seen dara matul, bëri histoire, ragal dépense. Man moom sama jabar bala mu maa laaj 1000 francs 1000 dina ko xalaat 1000 fois, parce que waxtaan wi lu mu neex neex boo nee ba addu ne ko man ndax laa xam mi na mi xandaani ko ndax moo tax amee dem ci gàmmu ñu lay jox loolu day yàq nit, déformation professionnelle la. Ah monsieur le maire, boo tax amee recevoir nii doo joxe. Maa ci xam bëri naa ci taalibe yi nag, bëri nañ ci ma wax leen ko de. Gis nga yenn saa yi bu leen soxna yi laajee ñoom taalibe yi buñ lay jox xaalis, xaalis bu tooy lañ lay jox. Dañuy nekk bu dugg ci toile yi doo ko xool li ñu yor. Ma jàpp te ñëw fu ñu jàppee pare xool gafaga gi jël bii yéen yi def ko fii ba wax ñu waaye lii rek laa fi yor daal di génne. Xoolal bi, xoolal gauche rek yow. Nee na Pape Sëñ Mbaye Mansour xam kan ci kilifa yi, waa ji dafa ñëw ci moom. Pape Sëñ Mbaye Mansour, waa ji ñëw ni ko sëñ bi kat tabaski gaa ngi nii te yoruma dara. Nga Pape Sëñ Mbaye nitu Yàlla bu amee pexe la. Néeg bi mu nekkoon dafa amoon cholestérol. Bu gisee bu déggee ko ñëw day taxaw rek. Waa ji ñëw génne kayit yi nekkoon fii 10 000 yi bagage yi teg ko fii, jël ay 1000 francs teg ko ci benn côté bi. Sëñ man daal xaru tabaski, tabaski gi nangam, man daal jamono ji jamono ji jamono ji wax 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 ba dee. Sëñ mu ne ko tabaski de jafewul, ndax boo jëlee li ci poosu ndeyjoor bi boole kook li ci poosu càmmoñ bi, daral boo dugg mën a am xar. Mbokk yi, njabootu Yàlla gi ñu Yàlla dénk ci kër gi moomuñu leen, dañuy wuutu Yàlla ci njabootam. Bala ngay xam ne yoroo kër gi nga tukki wala nga faatu. Bëri na kuy dund bi baayam di dund li mu mën mënu ko bi baayam di dund. Bëri na ku mën tey li nga mën bi sa baay nekkee ci kaw suuf mënoo ko. Kon li ngay jox nit ki bokk na ci liy wowal, liy waral xol bu wow. Maam Mor jàngale na ko, mooy di damu ci sa njaboot naan budul man ngeen torox. Fi may tëj kàddu gi ndeysaan, paa bi dafa yónni booy bi, booy bi ëllëgee mu dem fi ko paa bi yónni, mu nekk ci mbedd mi football. Paa bi fekk ko fa Nga paay bu ñu meree meer bi ci booy bi lañ koy won, wala ñu meree booy bi won ko meer bi. Dama laa yónni nga bañ, sama kër doo fa fanaan tey, génnal kër gi. Booy bi jël ay bagaasam taxaw ci buntu kër gi. Nga olof nee na ko sa yaakaar tas da ngay ñeme. Ñu ko ay père. Waaw, booy bi fi mu toll nii moom amatul yaakaar ci paa comme nga génn nañ ko kër gi. Ni ko père, yaa moom sa kër, génn nga ma kër gi. Ndax nee nga yaa ma jur te yaa ma yor. Maa ngi lay fàttali ni père bi la Yàlla ne julli fajar, julli woo fajar, 9 heures nga julli te taxul Yàlla génne la àdduna. Père convoqué booy bi. Li ma fi bëgg a jàngale mooy lan la, nañ bàyyi Yàlla xel ci jaamam ñi. Sa doom, sa doom moo tax boo gisee mag ñi, maam Abdoul Aziz Dabakh, Baye Simbe Abdou, bu la dee wax jox ma ndox ma naan, naan la baal ma nga may ma ndox, parce que xam nañ da laa yilif waaye moomu la. Te koo jëfandikoo yëfu jàmbur war nga cee bàyyi xel borom. Te koo gis yëfu Yàlla la. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal tawfiix. Guddi na ba noppi. Sa addiya Chérif bu nekkee kii na ñu kii wala ñu laajaat.
Am na 20,000
Ah, macha Allah.
ak ñeenti ak juróom.
Yal na Yàlla wuutu képp ku ci def sa dërëm. Yal na Yàlla wuutu fay la. Ndax jamono ji ku la jox dërëm am na fu mu ko def. Dërëm bàjjo bi boo ko génnee bëgg koo joxe rek, déglu léegi mu ne la xaj naa feneen, waaye boo ko waajoo doo ko joxe. Ku ko joxewul ci looy wute Yàlla nag, joxe ko keneen. Yal na Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawfiix. Ousseynou Combaan, jërë ngeen jëf. Waa daayira bii amuñu morom. Xale yu am pas-pas, xale yu bëgg bàyyi seen bay am, waaye xale yu bëgg ak mbaax. Bàyyi la muy ñang ak ñi ñu bokkaloon daayira bii di doxal ci mag ñi, Yàlla na Yàlla yeesal seen yërmande, seen njaboot yi ñu ci bàyyi, Yàlla na Yàlla mottali yéene yi waajur yi amoon ci ñoom ci daraja Seydina Muhammad.
Bisu Mansour bi la bi samedi.
Am naa bés boo xam ne nag sama bés la, monsieur le maire, maa ngi fi am ci dëkk bii. Xaaral sama nuyoo ba pare. Ñi ma bëgg a woo faa ma nuyu leen. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu. Délégué de quartier, ñoo ngi lay nuyu. Omar Moussa Diop, SG du maire, ñoo ngi lay nuyu. Nuyoo bi nag yaag maire bokku leen ko, sa bosu bopp lañ lay nuyu. Alaaji Abdoulaye Faye, Alaaji Mbay Njaay, Alaaji Abdoul Aziz Fall, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen ziyaara. Le 8 nag ngeen dimbali ma rek, damaa am bés boo xam ni moom rek laa musa am. Waa Mbuur musuma leen a woo. Bésu suñu daara ju ñuy taxawal, sëñ Mansour Kami moom moo ñu ci wuutu di ko taxawal. Daara la, institut la, jaamukaayu Yàlla la, jàngukaay la. Te ci jamono jii dafa bokk ci urgence yi état am, mooy xale yi dugg fu ñuy jànge, ñu yar leen. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Bés boobu nag ku cay dem, bu nekkee paas rek nga yor, mën ngaa toog te wéer, ndax dem foofu di xoole taxul tabax bi yegg. Ku yor paas taxi muy 1000 francs, jëlal cag-cag fay ko 100, boo demee jox sëñ bi 100. Monsieur le maire nag moom damaa bëgg mu ànd ak ñun rek, mandat yi yokku, tabax yi di yokku, projet bi di yegg. Wax naa sànq monsieur le maire bi ko gaa yi gërëm fii, man leen ku la lebal ci ku la lebal fu kenn yëgul, boo koy fay ne ko ñëpp yëg, ndax ki leblewul woon xam ne leble baax na. Ni nga taxawoo waa daayira bii ci seen kër ga ñuy taxawal Tiwaawan, yal na Yàlla yombal. Ndax nag Sénégal moom buñ xasee keet fi mu doon nii, am na yeneen daayira yu ñëw de, buñ déggee ni jox nga ñii, monsieur le maire, suñu waa daayira nag, waa bayte Balla ja nag, waa guumu nag, tabarkàlla. Waaye Yàlla na ko Yàlla yombal rek nga mën ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nekk ci bopp réew mi, mbokk yi ngeen baal ma, Sénégal lañ nekk. Mandat moom Yàlla joxe na ko ba noppi, te dëkk bi bu doxul Ñun ñëpp lay laal. Nañuy ñaanal ñi ne ci kanamu réew mi, dëkk bi dox. Même boo jubawul ak imaam, na nga ñaan Yàlla jàkka ji di am jàmm. Nañu àndandoo ñun ñëpp di ñaanal réew mi ak ñi nekk ci kanamu réew mi, ndax suñum réew lañ yor. Ñun duñu ay Malien, duñu ay Guinéen, duñu ay Ghanéen, ay Sénégalais lañu. Yàlla la soob mu jël Alhaji Jomaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mooy président de la République. Man nag bu doon am lu ma ci naqari, li waa ji nekk séeréer rek moo ma ci naqari, mais jëls garaaw, parce que kilifa pël bu toll ni ñun yeewu ci dëkk boo xam ni sa président séeréer la, xanaa ñu jàppee ko noonu rek, xam ni pël yee fi nekkoon tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Waaye yàlla na Yàlla dëgëral leen. Xale yi nañu delloo jox cër mag ñi. Politique day jeex, état day jeex, mage day ñëw, waaye mag moom Yàlla moo ko sàmm, ormal ko. Nañu delloo ormal mag ñi. Yàlla na Yàlla yombal lépp ci ñoom, Yàlla yombal lépp ci ñun. Boo gisee Abdoul Aziz tawassul bi muy jàng wasiya maam Abdou Ba, nee na Abdoul Aziz mi président mooy Abdou Diouf, président Abdou Diouf na yërëm jaami Yàlla yi, mooy population bi. Population bi jàppale ko, Yàlla jàppale leen. Waaye njiitu réew bu mu mënti doon, bu nekkee yéene woo jàmm sa population ba ngay tëdd, doo yendoo jàmm. Ñoom Yàlla na Yàlla dimbali leen ba fu ñu bëgg a yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa, ndax bu ñu ko fa yóbbu yóbbaale ñu. Sénégalais nag soxor mën na koo yóbbu ba ki koy jox ndékki suba bu tëddee ni Yàlla bu waaj am lu mu ndékkee, te bàyyiwul xel ni bu waaji amul lu mu ndékkee du ndékki, mais soxor dina ko ci yóbbu ne waa ji Yàlla bu mu am lu mu ndékkee, parce que ñu xam ni waa ji amul lu mu ndékkee. Déedéet, ñii bu ñu échecgee, ñun waa Sénégal ñooy retardé. Yéen ñi munta dëkk beneen réew nag laay wax, ndax man am naa meneen réew mu ma dëkk bu dul Sénégal. Su yëf yi xatee ma dellu Tiwaawan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.